J'espère que màggal ngeen ci jàmm ak salaam. Ñu leen di ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla ñu fekkee waat ko déwén, incha Allah.
Naby Vision.
Ñun de ci la ñu jóge nii léegi dem vraiment seeti suñu mbokk yu baax yi, waaye dafa am rek opportunité bu taxaw ñu bëgg a waxtaanee ay situation yoo xam ne vraiment dañu touché au cœur, parce que da ngay nekk ci diggu activité religieuse sax, ñu woo la wax la urgence boo xam ne day laal sa xol bi vraiment ba ci yaxu xol bi. Lii nag lu ko waral du dara lu dul ndeysaan barki démb ñu ngi jaale suñu frère bi génn àddina fii ci Baltimore. Tey aussi on a eu des messages, yenn saa yi ñu am yu yërëmtalu, et comme ni ngeen ko xamee, ñu ngi topp toujours les dossiers de ces jeunes. Waaye yenn saa yi ci biir xeex boobu dafay am ay ignorance yoo xam ne daf ñuy sonal ñun, te dañuy bëgg nit ñi ñu comprendre ñu. Exemple bi gën a fës bi ma leen di jox, il y a un jeune Sénégalais ici, encore pour des raisons de respect mënuma tudd turam. Xoolal naqar bi. Ah, yaayam dafa génn àddina, papaam dafa génn àddina, grande sœuram rek la am, moom rek la dese. Frère am bu mu bokkal ndey ak baay dañ ko fetal ci émeute mois de mars yi, mu génn àddina. Et ce jeune mu dem immigration di wuy ji, ñu jàpp ko. Voilà, ñu jàpp ko. Donc imaginez nit bu ñu jàpp, toute sa famille a quitté ce monde, moom il est tout seul ak benn sœuram bu nekk Sénégal di góorgóorlu, ñu jàpp ko ci biir kaso. Imaginez jeune boobu difficulté yi muy dund. Moo tax parfois on vous dit, damay gis nag sama xarit yu bari, nos nouveaux élus, ah, du ma ne le président Ousmane Sonko nii le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, pas ñoom, mais nos nouveaux élus, dañu bëgg quelques-uns de vous ngeen wàccaat sur terre, parce que bu ñu génnee di indi yenn leeral yi ci yenn vidéo yi, dañuy bëgg pour doomu aadama yi xam li xew, pour ngeen gën a góorgóorlu, ngeen gën cee jàpp, mën a jàppale jeunesse bi. Mais c'est pas des choses personnelles. Maanaam ñun lépp lu ñuy def rek, defuñu ko mbirum personnel, du mbirum mën a mën a.
Naby Vision.
Da ngay gis nit ku génn di wax ci sujet boo xam ne maîtriser wu, parce que barki Dembo Ndiaye dañ fi génn ñu wax ci li nga xam ne moom mooy diplomatie sénégalaise à travers le monde, parce que man Amérique laa dëkk. Bu ma dëkkee Amérique, man Amérique rek lay moo ma intéressé pour le moment, parce que nag nee nañu nit balaa ngay bale buntu kër jàmbur, nga bale sa buntu kër mu set ba pare. Ñun lan la ñuy def bu ñu yeewoo suba ba guddi jot? Dañuy jéem a dox ci suñu ay activités personnelles ba pare di jàppale doomu sénégalais yu nekk ci jafe-jafe. Doomu sénégalais yu nekk yooyu ci jafe-jafe, saa buñ ko mënee dañ koy def, incha Allahu rabbi. Man de personnellement, ku ma woo 3 heures du matin, je suis un fervent du Sénégal. Doomu Sénégal la, Sénégal moo ma jox lépp. Doomu sénégalais fu mu nekk te am jafe-jafe, dinaa ko fa wuy ji. Je me considère man comme un autorité sénégalais, ndax boo nekkee ci biir gox, ngay taxawu gox boobu, ngay def li la war ci gox boobu, saa buñ la soxlaa ci gox boobu, woo la, interpellé la, da ngay def li nga xam ne moom mooy sa wareef ci gox boobu, nga def ko ci ngor nag. Defuma ko pour nit lalal ma tapis rouge, defuma ko pour nit jox ma ci kër, defuma ko sax pour fayeeku. Dama koy def te Yàlla rek tax. La ma waxoon démb moom lay waxaat tey. Dama ko def pour bis bi ma génnee, bu ma génnee àddina, ma bàyyi un trou, un trou boo xam ne feesal ko day jafe. Ma bàyyi fi ay doomu aadama yoo xam ne dinañu jël au moins une minute ci seen sijaada ñaanal ma Yàlla mu jéggal ma li may fekki sama kanam, ndax xam naa ne je ne suis pas parfait comme bépp doomu aadama. Nit laa, te nit vraiment fépp fooy dem ci àdduna bi di nga am loo fa fekk. Voilà. Donc ñun nag, comme ni ma leen koy waxee, te ci domaine yépp lay laal, domaine yépp nag. Am na benn jour sax, ndeysaan, sama benn xarit mu ne ma: "Tu es aussi un thérapeute de mariage." Ma ne ko déedéet, c'est que nit buñ la yaakaaree nga nekk ci communauté, képp ku am jafe-jafe da nga ko war a taxaw.
Et je suis bien placé aussi pour donner des conseils de mariage, ndax wax dëgg Yàlla, ku sëy 25 at ak benn jigéen, musu leen sax séparé wu pendant 10 secondes, kooku war naa mën a joxe conseil. Néew ma la nag nga sëy juróomi yoon voire juróom benn yoon ngay jéem a joxe ay conseil de mariage. Déedéet, yow foofu du sa place. Yow bul nekk thérapie su mariage. Yow demal sëy ndànk nga ne patt te góorgóor. Waaye dama xam ne képp ku mën a sëy ak jigéen pendant 25 ans ci réew mii ma ne, ci jafe-jafe yi ñu jànkonteel, mën ngaa joxe conseil.
Naby Vision.
Léegi nag beneen affaire bi, damay laaj autorités yi toujours, ma ne kenn ku nekk ci ñun na wax ci li ko maîtriser, ndax fan yële passé dañ fi génnoon ñu wax ci suñu ministre des Affaires étrangères te rafet ci nag. Dañ ko wax te rafetal, parce que nag ñun bu ñuy wax dañuy wax dëgg rek te Yàlla tax, parce que dañu fal ay nit, takkal leen ay ndombol tànk. Donc bu ñu jengee dañ leen koy wax, bu ñu jubee aussi ñu bàyyi leen ñu jub te def liggéey bi, te bu ñu leen mënee jàppale aussi dañ leen di jàppale. Loolu mooy dëgg. Tey nga dem Assemblée nationale, ah, ñu indi fa ay nit, ñu ne leen dem leen ngeen waxal askan wi. Ousmane Sonko nag dafa laabiir. Pour la première fois ci suñu Assemblée nationale, indi na fa ay ndongo daara, indi na fa ay non voyants, indi na fa ay handicapés, indi na fa maanaam ay anciens combattants, maanaam ay non ay sages, indi na fa. Ousmane Sonko indi na ñëpp ci Assemblée nationale bu Sénégal. Léegi ñuy ñaan suñu député yooyu nag, ngeen seet Yàlla, ngeen focaliser wu ci seen liggéey, ngeen def liggéey bu rafet, liggéey boo xam ne Sénégal yëpp dañ koy njariñoo. Ngeen bàyyi télé boo leen dem ñu tàllal leen micro. Gis naa fi benn député fan yii passé, mu dem ci ab télé, mu toog, ñi mu doon waxal sax xam naa ñooñu dof lañ ko gën a jàppee que nit, ndax yenn saa yi nga wax ba lamb sa toogukaay bi te yow doo xam ne sa toogukaay nga lamb. Après doo ko doo ci ngay wax rek. Ñun bu ñu waxee ne Yacine Fall am na lu ko manqué, ay dof di génn naan ñu wala dañ leen fay pour ñu wax ak Yacine Fall ay borom xam-xam. Yéen xam ngeen luy xam-xam? Est-ce que vous savez lan mooy xam-xam? Xam ngeen ko? Vous savez ce qui veut dire le savoir? Xam ngeen lan mooy xam-xam? Lan mooy xam-xam? Lan mooy xam-xam? Xam ngeen luy xam-xam? Balaa ngaa toog ngaa wax ci sujet, da ngay jël sujet boobu nga maîtriser ko. Boo ko maîtriser, nga jël ko nga décortiquer ko. Ñun lépp lu ñu wax dañ ci teg suñu baaraam. Nee naa leen, dama leen koy waxaat une fois, te defuma ko pour manquer respect, te defuma ko pour sonal kenn. Yacine Fall nous a amené les Koulouna que Macky Sall avait enlevé ici. Ñooñu la ñu Yacine Fall indi waatal, parce que bu leen fàtte ne on a seulement trois types de personnel. Mooy ñi fi Ablaye Wade defoon, ndax ñi fi Abdou Diouf ak Senghor defoon ñu bari retraité nañu. Donc ñi fi Ablaye Wade defoon ñoo fi nekk, ak ñi fi Macky Sall def, ak ñi fi Yacine Fall def. Macky Sall bi mu ñëwee, ñu bari ci nitu Ablaye Wade daf leen poussé de côté, mu indi ay nitam pour ñu liggéeyal ko. Yacine Fall bi mu ñëwee, comme moom dafa raxoon ci Ablaye Wade, dafa delluwaat ci nitu Ablaye Wade yooyu ak ñenn ñu nekk ci nitu Macky Sall yi, mu tegal ñu leen fi. Kenn ci ñun xamu leen nag, ma wax leen, je vous garantis que xamuñu leen. Et on n'a rien contre, on fera tout ce que nous pouvons pour jàppale, ndax ñun ay jullit lañu. Boo nekkee ci dëkk, boo mënee jàppale say mbokk, jàppale leen.
Naby Vision.
Kantaa nag nit bu jëlee dëgg wax la ko, yow da nga war a xool say erreur, nga xool naka nga leen di réparer say erreur. Loolu rek la. Ñun bu ñu waxee autorités yi def ngeen liggéey bu normalul, c'est pour ngeen réparer ko, waxuñu ko pour yàq. Mais nag benn taxawaay la ñu amoon démb, te benn taxawaay boobu la ñuy continuer am tey, mooy wax dëgg, teg ko ci dëgg te Yàlla rek tax. Ndax ñun nag jéggalu, bugguñu leen manquer de respect, waaye le président Ousmane Sonko génn na wax ko fi dem. Le président de la République, defe naa moom mooy gagné 5 millions bu ma juumul. Ministre yi nee na 3 millions voire 4. DG yi peut-être ñoom ñooy am 5. Donc xam ngeen ne ñun duñu ñee kenn ku nekk ci gouvernement bi. Li may wax nag, nee nañu gis weddi bo weddi gis bokku ci.
Donc du ma fi toog di leen wax ñun lu ñuy am ak lu ñu dul am ak li ñu war a am ak lu ñu warta am, mais xam naa ne amul dara lu nekk ci nguur gi moom ñun lu ñuy ñee. Te fay bu doon am na ca temps Macky Sall la yombee, ndax moom moo daan joxe ay diplomate yu fees ak xaalis, moom moo daan joxe ay valise u xaalis. Bu ñu randalee loolu, du ces petits micros là la ñuy ñëw tey di tàllal ay loxo pour ngeen jox ñu lii wala jox ñu lële. Donc il faut respecter les gens. Boo leen déggee sujet te maîtriser wuloo sujet bi, dafa baax nga dem nga jéem a maîtriser sujet bi, parce que nag gis nga doom bi ma am man sama kër bu am 2 ans sax mën naa wax, mën naa wax rek ba àdduna wër ma, wala neex naa làmmiñ, wala tuuti naa sama làmmiñ bi neex na, mën naa fen, mën naa inventé, mën naa wax ay wax yu dul dëgg. Bu mu tax nit ki nga bëgg rek ñu lay tàllal micro ngay wax, ndax nag wax day dugal nit, ndax archive yaa ngi fi de, yàggul dara, wax ba wax masiba say patron, loolu day am. Donc moytu leen wax. Comme dañ leen fal ngeen liggéey, dem leen Assemblée nationale wala ngeen dem ci bureau ministre yi ngeen dem liggéey, loolu moo gën. Bàyyi leen incompétence nekk fi, ñu ne leen incompétence daf fi nekk, ngeen ne ay nit yu ñu fay la wala ay nit yu amul. C'est du n'importe quoi. Arrêtez avec ça. Loolu moo fi nekkoon le temps de Macky Sall, loolu moo fi nekkoon le temps de Macky Sall. Xam nga lu fi nekkoon mooy nga wax ni dara mu ne ah dañ koo fay, ah dañ koo yónni ci man. Arrêtez avec ça. Vous êtes là, on vous a élu. Qui aime bien châtie bien. Bu ñu waree critiquer dinañu critiquer, bu ñu waree tàccu bravo dinañu tàccu bravo, bu ñu waree fësal dinañu fësal, mais kenn moomuñu. Il faut loolu ngeen xam ko, ñun kenn moomuñu. Te toujours ma fàttali leen ko, xëy na da ngeen am ay mémoire yu gàtt, vous avez de courte mémoire, mais seen mémoire bu guddoon di ngeen xam ne bi mbir yi jafe, bi ngeen nekkee ci jafe-jafe, bi ngeen nekkee ci ay tolof-tolof, ñun ngeen daan yónnee les informations que vous voulez maanaam magnifier, parce que yéen ñemewu leen ko woon génne. Yéen a ngi toogoon Sénégal yor seeni làmmiñ, yor seeni tànk ak loxo, mais ñemewu leen wax. Ñun ngeen daan yónni ñu wax, ñun ñoo daan génn di wax. Donc bu démb neex ñu nekk waxkat yi di teg mbir yi ci yoon, tey concocté ngeen toog waa ñoom amuñu xam-xam, mais démb amoon nañu xam-xam. Ki am xam-xam ba folli ab président, kooku xam-xamam xam nga ne dépassé na fi ngeen di xoolee. Te nag lii may def nii avertissement la pour cette fois-ci. Nee naa leen man ku ma xam xam ngeen ne man bañkat laa. Man je peux faire face à un empire, man mën naa xeex ak royaume.
Naby Vision.
Donc respecté leen ñu, ngeen jox ñu cër, ngeen xam foo leen war a teg seen tànk. Comme léegi mat ngeen, je ne sais pas, nekk ngeen ay clan comme ni ko président Ousmane Sonko waxee. Ku wax kii dara rek mu am ñetti nit wala ñaar yu génn nee nañu yaayoo dañ koy défendre. Yenn naafeq yi dañuy dugal photo bi ne ah vraiment elle fait un travail extraordinaire, parce que ñooñu ñemewu ñu wax. Ñeneen ñi ñeme wax nag dañuy dem toogi ci ay télé di fen, di sos, di manipuler, naan nit ñi waaw ñii li ñuy wax dañ leen fay. Kan moo ñu mën a fay ñun? Ñun buñ leen nee nit dafa incompétent, nit kooku dafa incompétent. Génn naa fi fukki yoon ne leen Serigne Gueye Diop, Serigne Gueye Diop bu ma juumul peut-être ci yeneen régime yi la bokkoon, mais xam naa fi mu génnee te topp naa parcours am te gis naa li muy def. Yenn saay ma wax leen benn ministre, ma ne leen ah ministre bii de mi ngi def liggéey bu jàggi dayoo. Yenn saay ma ne leen DG, ma ne leen DG bii de mi ngi def liggéey bu jàggi dayoo. Mais du parce que nit ki daf ñu demal fii wala demal fële. Imaginez ñaata ngeen nekk di utiliser ci wax ak voyage. Waxuma le président Ousmane Sonko wala le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñooñu saa bu ñu demee ñu ngi am ay accord. Waaye am na ci ñoo xam ne moom avion la ñuy jël tey, bu ñu nekkul Kuala Lumpur suba ñu ngi Japon, ginnaaw suba ñu ngi Chine, ginnaawaati suba ñu ngi fële, te defu leen fa dara. Billahi wallahi tallahi, tey li xew au consulat de Paris, ah maa ngi nii yor vidéo yi au consulat de Paris ce matin. Nit am rendez-vous dem taxaw ba ci buntu consulat ba, ñu ne ko ah tey férié la, Waruloo woon ñëw. D'accord, férié la, mais pourquoi le système bi waxul loolu? Xam nga lu ko consulat ba ñu ne ñoom seen système bi, ancien système bi moo fa nekk ba léegi, maanaam updated guñu ko pour muy wa mu changer di jox nit ñi ay date réelle. Man toog naa fii Amérique, nit jóge New Mexico, Nouvelle-Mexique la jóge, ñëw ba New York pour defar passeport am. Bi mu ñëwee, mu tombe consulat bi di toxu. Mais système bi, imaginel système informatique, xale bu am 2 ans mën na koo serab muy def ay réponse automatique. Tey naka la ñu mën a toogee lu mel ni consulat Paris mi ngi nii, kàddu yaa ngi fi, ah, te man defuma ko fa. Donc nañ dem déglu.
Kii tamit de loin la jóge, mu ngi.
Xoola, ñu ngi nii di jooy, ay Sénégalais di jooy parce que incompétence. Voilà, déglu leen.
3 mois.
Déglu.
Ñëw ñu ñuy gëm.
Déglu.
D'accord, kii tamit de loin la jóge, mu ngi jooy. Jël rendez-vous am 3 mois, ñëw ñu ñuy gëmloo ni toujours màggal bi, màggal moo tax ñu tëj. Wante franchement Sonko, ñun jiwuñu la lii. Waaw, lii moom Moussa dinaa ko balancer ci live.
Voilà, imagine lii, ay Sénégalais la yoo xam ne ñoom jël nañu rendez-vous il y a 3 mois de cela. Yow nga ne d'accord, férié la. On est d'accord, férié la. Man sax liggéeyuma tey, c'est férié. Mais bu dee férié la, comment se fait-il que yow sa système automatiquement alerté wul ñii war a jógee Allemagne ñëw ba France amuñu fu ñu dëkk, wala ñii war a jóge Espagne ñëw ba France amuñu fu ñu dëkk, wala ñi war a jóge yeneen réew yu sori ñëw defaru? Comme ni ma leen ko waxee fii, am na nit ñu jóge ba Nouvelle-Mexique ñëw ba fii te mënuñu am seen passeport.
Naby Vision.
Pendant ce temps, gisoon ngeen fi suñu ministre bi, ndaanaan bi ndeysaan, mu dem taxaw ci diggu consulat ba, photo wu gars yi wër ko, mu ne voilà, mën ngaa ñëw am sa passeport en une journée, loo xam ne Macky Sall ko inventé woon. C'est vrai, hein, c'est Macky Sall qui avait inventé il y a 10 ans ou 12 ans de cela que saa boo fi ñëwee vraiment mën nga am sa passeport dans une journée. Mais nag le système de rendez-vous ba léegi is outdated. Imagine ngeen en 2025 ñu ne leen système rendez-vous bu Sénégal, maanaam da ngay jël rendez-vous, rendez-vous bi ne la mardi. Ñoom calculé wuñu mardi boobu ndax férié la, calculé wuñu mardi boobu ndax am na maanaam dara luy xew loo xam ne dina gàllankoor. Mais nag dara bu amee buy gàllankoor, da nga war a mën a am système de réponse. Mais am ngeen 100 000 personnes yuy liggéey ci consulat bi des Kuluna. Pourquoi du ñu jël téléphone? Bu dee amu leen compétence su defar seen système de réponse automatique, lu tax mënuñu jël téléphone di woon nit ñi: ah diw, am nga rendez-vous de, on voit que le 30 tu as rendez-vous, mais ne viens pas, dañ la koy puusalaat. Mais y a des personnes qui peuvent faire ça. Incompétence ci loolu lay tàmbalee. Mais ñun bu ñu waxee ces incohérences ak ces incompétences, ñu ne ñu non, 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 bu leen wax, waaw dañu frustré, dañu mer, waaw dafa am ku leen fay, waaw kenn falu leen, du n'importe quoi. Donc léegi Sénégal kenn du waxati. Sénégal léegi donc ku wax rek c'est parce que faluñu la. Sénégal donc ku wax rek parce que dañ la fay. Arrêtez avec cette pratique. Lii pratique u Macky Sall la woon. Te nag samedi laa leen jox rendez-vous pour live explosif, live exclusif, live boo xam ne bu ma ko defee, incha Allahu rabbi, information yu bari dina leer, te képp ku ci mën a am aussi lu la metti di nga mën a maanaam di ma mën a wax calmé wu. Parce que nag ñun mënuñu fee nekk, duñu ay xar. Boo leen laajoon tey, tu sais ce qui est extraordinaire? Est-ce que xam ngeen ne boo leen demoon tey ci suñu consulat yi à travers le monde, boo leen ne woon recenser Sénégalais yi nekk ci dëkk bi, xamuñu ko. Ils ne savent pas combien de Sénégalais sont là. Sénégalais dina dee wala nekk hôpital, boo jàppul loxo consul nga yóbbu ko. Man mii jàpp naa loxo consul yóbbu ko ci hôpital ci nit bu feebar di waaj a dee, ba nit ka dee na dem na Sénégal. Man def naa loolu. Te consul avant bii intérim jaata mi ngi may dégg, j'ai attrapé sa main, ma dugg ak moom ba ci hôpital, ma ne ko nit a ngi nii tëdd te dafa feebar te ci lalu dee la nekk, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexeñ.
Donc il faut qu'on se respecte. Bu ñu amee ay information yoo xam ne dañ koy teg ci table bi, dañ koy teg ci table bi. Du neex nag, mais nag wax dëgg Yàlla, soo leen gis naa keroog suñu waaju baax ji Ousmane Sonko Turquie, ngay jéem a suturaal suñu yaay ju baax ji, nga naan vraiment suñu diplomatie ñu ngi def liggéey bu extraordinaire. C'est pas le cas, monsieur le Premier ministre. Il faut qu'on arrête d'être politiquement correct te ñuy koy teg ci dëgg rek, même bu dëgg bi méttee, parce que nous, on est ici aux États-Unis. Je peux vous garantir que vos systèmes, vos autorités ne savent pas combien de Sénégalais sont en prison et combien de Sénégalais ont besoin d'aide. Xamuñu ko. Bi fi président ñëwee, ñun ñoo ko wax nombre bi et il était étonné. Et quand on l'a dit le nombre, il nous avait promis qu'il allait prendre ses responsabilités.
Naby Vision.
Donc incha Allah ñu ngi koy xaar. Ñu yemale ko fii parce que bëgguñu wax dara loo xam ne vraiment day jaggi dayoo te maanaam live samedi bi ñëwagul. Yenn yi ne nee nañu li duuf yëpp xejul ci cin li. Donc li ci des dañ koy denc ba samedi, incha Allah, buñ fi ñëwaatee ñu waxtaan ak yéen. Waa salaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Merci et bonne soirée.